Gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Tomb la ñuy waxtaane bu njëkk bi mooy ñàkk kaaraange gi Sénégal di jànkuwanteel, te kilifa yi war cee taxaw, ndax dañu dëgmal ay élection, dëgmal ay campagne. Samba boy man ci potax ndollu ngir yàq deru ku mu doon, indi perturbation. Kon dafa laaj vigilance balaa ñu tooñ jàmbur, ndax dëkk bi bari na ay samba boy yu jaxasoo ci biir nit yi, sàcc ay boutique, sàcc ay jur, bari na lool. Jëf-jëfu naka sudul noonu. Ñu ngi am yaakaar ci suñu force de l'ordre yi ñu taxawee seen liggéey ci wàllu boobu. Maire yi nga xam ni dañuy demander ay privilèges ndax ni dañoo bëgg ñu gën a defar seen situation, te tous liggéeyuñu ko ca fa ñu nekk. Ndeysaan, fuuy ak mbewte gi leen dàpp tax na kenn du leen tudd, ñu am ay dunguru ci seen wet. Nga xam ni même boo tuddul sax seen tur te xam ni defuñu tus ci seen localité, dañu lay jaxasee ak seeni ay géwal ak seeni ay saagakat pour ñu lay traquer ci wàllu téléphone. Peine perdue, ndax mënoo leen ne tey ba nit ñi duñu dénoncer seen gestion bu bon. Maire boo xam ne dëkkul sax fa mu dëkk, xamul sax aw askanam ni ñuy dunde, wan aw askanam arrogance gu mat sëkk, tey mbubboo ñetti géwal yu koy dunguru te di ko topp, ku leen tudd ñu saaga la. Phénomène boobu mooy dakk ci Sénégal te dina jeex, ndax duñu ko acceptel ku mu man di doon. Bépp maire dinañu dénoncer sa gestion te tous doo ko def. Sak pal 5 at la, sak nguur ñun ñoo la ko jox, di xaar nga defal ñu gestion bu leer. Faale tuñu dëkkatoo sax ak ñun, mënuñu fexe nga signeel ñu tey demander ay privilèges te ngeen kenn du ko wax. Ñu bari ci ñoom politique a tax ñu am beneen takkatal ndomba tànk, tax faaletuñu ña nga xam ni ñoom la ñuy jiite, te ñu ni kenn du leen tudd. Commencé leen chaque instant daañu continuer di dénoncer seen mauvaise gestion, muy ŋàbbin wu bon wi ngeen ŋàbbee gox goxaat yi nga xam ni foo ci dem da ngay laajte sax ba xam am na maire wala déet. Sénégal dafa am jafe-jafe ci wàllu kérosène temps yële passé, ba am ay vol yu annulé woon. Air Sénégal génn communiqué jéggalu clientèle am. Fan yi nag gaz moo manqué ci Sénégal. Am na itam explication yu bàyyikoo ci ki jiite commerce ci diwaanu Ndakaaru, expliqué itam perturbation yi, lan moo ko indi ak lan moo ko sabab, ci ban usine la bàyyeekoo. Au moins joxe na sax information, waaye loolu doyul. Nañuy taxawee ba loolu dootul am, ñu ñuy taxawee ba indi ci solution, ñu ñuy taxawee ba régler boobu la situation. Foofu lañ leen di xaar, parce que liy manqué ci Sénégal dafa bëri, mbii joog mbaloo bi dafa bëri. Lan moo ko sabab? Xanaa ñu ñu jiite dañ ñoo talul jamono ji? Xanaa ñu ñu jiite campagne doo nga nekk ci seen xel? Xanaa ñu ñu jiite dañoo fàtte sas wi nekk ci seen kaw ak yónni gi ñu leen yónni te yàkkamti leen? Ñu war a gën a baral jéego yi ngir indi ak coppiteef ci wàllu situation bi Sénégal di jànkuwanteel. Xëy daw dépense ni mu mettee, bala nga koy am da ngay sonn. Boo ci boolee say njaboot di wër gaz, dana compliqué te metti. Te gaz ba ñuy wër sax, bu fekkoon dafa yomb, waaye dafa gën a cher. Gox yi yépp àndandoo sëngéem, benn doxul te ngeen ni duñ ko wax. Ñu ci gën a doy waar mooy maire yi. Daañu continuer di wéy ak xeex bi ñuy xeex ak yéen pour ngeen jox respect askan wi, ngeen xam lan la maire di tekki ak lan la maire di signifier, ba nga xam ni lépp lu ngeen di def day tegu ci fulla ak fayda ak genneeku askan wi leen fal, ngeen bañ a def seen bopp ay buur fàtte leen.
Fi la ñuy dar keppe xibaar yi 8 waxtu yi dañuy delloo.